يا ذا البشارة بالآيات والزور لشأن بكوني عبد المحسن الزواري. يا ذا البشارة بالآيات والزور لشأن بكوني عبد المحسن الزواري.
Salaamaaleykum mbokku téléspectateur Mafatihul Bichri, ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi sangu-sang yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax a baax ci weeru tedd bi di weeru koor bi. Waaye itam nag di jiital ci nuyoo bi Serigne Mountakha Bassirou, di ko ñaanal Mbàkke Balla mu yàgg fi lool te ànd ak wér, yàgg a jiite njaboot gi, te lépp lu mu bëgg ci liggéeyu Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rassoul, yàlla na ko suñu borom may kàttan gi ak mën-mën bi ba mu àggale yéene gi ci barki Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye itam xanaa rek di daal di ziar téléspectateur Mafatihul Bichri yi nga xamante ne nii sonn sonn leen, tàyyiwu leen, saa su nekk rek yéen a ngi ñuy topp, di topp li nga xamante ne nii rek moom moo di seen ndogu sukkaru koor. Tey nag ñu daal di nekk fi nga xamante ne nii rek moo di ci penc mi, ci buntu këru Serigne Modou Ablaye Fall Ndar. Xam ngeen ne ndogu yi nag saa bu ñu ko tijjee rek muy sukkaru koor si, kenn ku ci nekk rek ak fépp fu taalibe nekk dafay daal di ñëw ci biir kër gi, ñu daal di fas yéene wéyale liggéey bi nga xamante ne ni moom moo war a jëm ba Touba muy sukkaru koor. Du ñu def rek lu dul ànd ak tonton Gora, ñu daal di dugg ci biir, su ko defee ñu daal di xool li nga xamante ne ni moom moo nekk ci biir. Waaye itam jàkkaarloog ki nga xam ne moom mooy xalifa bi nekk ci biir kër gi muy Serigne sëñ Cheikh Bintou. Waaw mbokku téléspectateur Mafatihul Bichri, comme niñ leen ko waxee woon sànq rek ci buntu kër gi, dugg nañ fi nga xamante ne ni nag moom moo di ci biir kër gi. Macha Allah, ñu fekk fi ay góor yàlla yoo xam ne dañuy tudd turu yàlla, waaye nag ñu fas yéene fee waxtaan waxtaan bu am solo, seq ko ki nga xamante ne ni moom moo di Serigne Saliou Ndiaye. Waaye nag bala ñoo dugg ci waxtaan bi dañuy jaar di wéyale madda bi rek, ñu daal di tudd turu yàlla yi ba ci kanam.
La ilaha illallah, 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 Fall. La ilaha illallah, Cheikh Modou Abdoulaye Jili Fall yaa ma borom. La ilaha illallah Fall, la ilaha illallah, la ilaha illallah Fall, la ilaha illallah, la ilaha illallah Fall, la ilaha illallah. Abdoulaye Khadiro Jili Fall yaa ma borom. Cheikh Modou Abdoulaye Jili Fall yaa ma borom. La ilaha illallah, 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 la ilaha illallah Fall, la ilaha illallah, la ilaha illallah Fall. Yàlla yaay buur di borom.
Ak sa murit jaajëf. Mu mel ni yoonu maam Cheikh Ibrahima Fall, rawatina kër gii ñu nekk, saa soo ci duggee rek fekk fi taalibe yi, Sam Fall bi wala yëkkati baatu laa ilaha illallah mënta ñàkk, ndax kër gi moo ko woote. Waaye itam maam Cheikh Ibrahima Fall moom moo ko woote, ndax nag daf koo saxoo woon. Kon ay taalibeem ak i doomam ak i sëtam, incha Allah dañ koy saxoo di ko continuer noonu. Baatub laa ilaha illallah képp ku ko dégg rek danaan tekk déglu ko. Jaajëf murit, ñoo ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Ñu daal di fas yéenee wéyale liggéey bi rek, jéem a jàkkaarloog ki nga xamante ne nii moom moo di Serigne Saliou Ndiaye, ñu daal di séq ak moom waxtaan, ndax kër goo gis am na cosaan, waaye ndogu yi itam am na foo xamante ne nii foofu la doore. Ci noonee nag ci lañ dugg fii ci kër sëñ Modou Ablaye Fall Ndar. Ñu bëggoon a xam tuuti rek Ci jaar-jaaru sëñ Modou Ablaye Fall Ndar, bu ñu paree doog a mën a dugg ci ndog wi.
Waaw, ñu ngi nuyu bu baax di ziare mboolem njaboot sëñ Touba gi yëpp nag, di tàmbalee ci nuyoo bi ak ziar bi sëñ Sidi Muxtaar, di ñaan sama borom yokk leeram, di ñaanal Cheikh Mourou Ablaye Fall sunu borom yokk leeram, di ñaanal yi tamit sëñ Mountakha sunu borom yàggal ko fi, di ñaanal sëñ Cheikh Jëmb sunu borom yàggal ko fi, di ñaanal sëñ Cheikh Bintu mi toogee jotaay sëñ Modou Ablaye sunu borom yàggal ko fi, ak di ñaanal bu baax tamit sëñ Moo Taala Fall mu sëñ Ablaye Fall Ndar, da nga xam ne tey moo toogee jotaay sëñ Ablaye Fall Ndar moom ak rakam yëpp sunu borom yàbbal na ak mboolem njabootu sëñ Ablaye Fall Ndar gépp. Ñuy sant yàlla nag bu baax ci boole gim nu boole ak sëñ Modou Ablaye, ndax yéen sànq dam bi ma ko caméraman di wax sama yaram dafa daw, mu ne ma man la mujj defal reportage ci sëñ Modou Ablaye fii Bichri TV bi sëñ bi nelawee moom ngeen tourné émission bi. Loolu di image bu ma marqué nag ci sama image yi daw yëpp ci télévision yi ci àdduna bi yëpp, boobu mooy bi ma gën a marqué, mooy Bichri TV ak yéen. Sëñ Modou Ablaye nag kenn la rek ci kër Cheikh Ibrahima Fall, koo xam ne day jàmbaari kër maam Cheikh Ibrahima Fall, di jàmbaaru yi tamit yoonu murit, di sagu yoon wi, di sagu lislaam. Damay faral di wax ne moom du nitu tariixa, nitu lislaam la. Nitu lislaam nag mooy koo xam ne dundam gépp dafa jëriñ lislaam. Kon sëñ Modou Ablaye moom njëriñu lislaam la. Fi mu fekkoon li fi sëñ Ablaye Fall Ndar bàyyoon, fi mu ko yóbbu ci jëf, xam nañ ne kon moom jëfal na. Fi mu yóbbu ko sëñ Ablaye Fall Ndar it, kenn ku nekk xam nga ne jëf na. Waaye loolu lépp da koo donn ci Cheikh Ibrahima Fall, ndax sëtu Cheikh Ibra Fall boo gis dañ naan sët mooy doonu maam. Pàkk bii nga toxaw, néeg bii baayam moo ko defoon, tuddee ko néeg sëñ Abdou Lahat. Néeg bii sëñ Abdou Lahat fanaan na ci. Waxoon naa leen ci soir ne leen Cheikh Ibra Fall bi mu ñibbisee Njaareem définitivement 1915 dëkk fii, fii moo doon pencam, mu def fii Dakar gi, jógee Thiès ñëw fii. Bi mu jógee Thiès Njaareem la ñëw, dar kër Yëli Manel, waaye yàggu fa. 15 jours la am kër Yëli Manel Fall, daal di toxu ñëw dëkk ci gaar bi, muy CM Cheikh Moustapha Mbacké. Après doog fa jógee ñëw Médina Fall définitivement 1915 dëkk fii, jógee Thiès. Sëñ Ablaye Fall Ndar li ko indi fii nag mooy moom gi mu moomoon pàkk bi, ndax fii la Cheikh Ibra Fall dëkkoon. Bi ñu miraasee fii, fii di cërub sëñ Ablaye Fall Ndar. Waaye Cheikh Ibra Fall bi mu ñëwee Njaareem fii la dëkkoon, bi mu jógee fii la dëkk Màkka loolooy. Waaye damay faral di wax ne ku naqaree xam la, ndax bi mu ñëwee fii dafa toog ba mu yàgg mu ne Médina moo njëkk waaye Màkka mooy mujj. Xam nga loolu waxi borom baatin la, nee na Médina moo njëkk waaye Màkka mooy mujj. Xam nga fii da ko sañ tuddee ko Madinatu Munawwara, Màkka loolooy gee mu nelawee mu tuddee ko Màkkatal Mukarrama. Waaye dafa ne Madina njëkk waaye Màkka mooy mujj. Fii 1918 la fi toxoo ñibbi Kër Cheikh, fa la nelawee. Kon xam nga li mu waxoon ne fii mooy njëkk waaye fa la mooy mujj, loolu wér na. Moo tax Cheikh Ibra Fall kenn xamul lu mu doon. Loolu mooy 1918 mu quitté fii dem Màkka loolooy, fa la nelawee, fa la génne àdduna. Fii bokk ci pàkk yi sëñ Ablaye doon na ko, waaye mu ngi fi ñëw moom bi mu doonee Cheikh Ibra Fall. Sëñ Ablaye Fall Ndar moom mi ngi fi ñëw boobu mu ngi doon moom boobu lay doon Cheikh Ibra Fall. Waaye boobu Thiès nag la jógee ñëw fii, muy dëkk bu ñuy wax Kër Mangaari Ka, ci gannaaw taset bu sëñ booru xàbbaanu sëñ Saliou Mbacke, fa la sëñ Ablaye Fall Ndar jógee ñëw doon Cheikh Ibrahima Fall. Waaw, kon loolu lu gudd la, waaye li am solo daal su ma delloo ci sëñ Modou Ablaye, nit la koo xam ne dama laa xoon sànq ne la jikkoy yaaram moo daje ci sëñ Modou Ablaye. Yaaram mooy koo xameen day maye ba dootul am lu maye, mu leb di maye. Yaaram mooy koo xamee dalay may ba noppi dig la, mbaa mu jënd loo xam ne amalu ko njariñ, waaye dimbali ko la muy jënd ka mu koy jëndal da koy dimbali. Naa la nettali benn anecdote. Dañuy dem man ak moom jóge fi jëm Dakar, ñu dugg minicar. Ci simple système laa lay wax de, maanaam ci woyo faayam rek, man ak moom ñoo bokk minicar. Ñu dem ba ci sortie bi, oto bi taxaw.
Jaaykat yi yëpp génn, kenn ku nekk daal di ne caaf laa ngi, ñii ne mburu maa ngi, ñii ne beñe maa ngi, am ko ànd ci oto bi daal di leen puus. Sëñ bi ne ko déedéet, bu leen dàq ba leen ñu ñëw. Ñu ñëw, mu laaj ne kenn ku nekk li nga yor ñaata lay jar, kenn ku nekk compter li nga yor, ne ko nangam la. Mu yëkkati lu ëpp loola fay leen. Oto bi départ, mu ne ma Saliou, ma ne Fall, mu ne ma ñii de ci lii la ñuy tedd. Ma ne ko waa te buñ jëralut duñ lekk. Keroog oto bi dafay xeeñ lépp sump ak beñeek lu ne lu ne. Waaye loolu mooy simplicité doomu aadama. Muy ku baax nag, di koo xam ne mbiram neexu la wax, ndax damay faral di wax ne su la juree danga dañ naan baayam la, soo def taalibeem di ko seere dañ naan daf faa yaakaar. Waaye li ma koy wax ne ni saayir si mel la baatin bi mel moo am doole, loolu lu wér la. Yàlla na ko Yàlla fayal nag.
Macha Allah, foofu nag la ñuy taxawagum, ndax macha Allah li nga leeral am na solo, ndax nag boo nekkee murit nekkub taalibe, yoon la nga xam yoonu maam Cheikh Ibrahima Fall, xami jaar-jaaram, xami doomam, waaye itam xami sëtam, te xam taalibe yi li ñuy liggéey. Ci noonee nag ci ngeen dugg ci li nga xamante ne nii moom moo di ndogu yi. Ñu bëggoon a xam cosaanu ndogu yi fan la soqeekoo.
Waaw, loolu itam ba tey fii la soqi koo ci kër gii. Fi la Cheikh Ibra Fall njëkk a toggee ay ndogu ci ndigal sëñ Touba, yóbbu ko kër gu mag. Boobu mu ngi dëkk fii. Daana defit fu sëñ Touba nekk mu togg ndab di ko ko yónnee. Daana ko toggale añ Cees bi mu fa dëkkee, ñu di ko teg ci saxaar di ko indi njaareem, wàcc yenu ko ci gaar bi jëm kër gu mag. Loolu 1912 la bi fi sëñ Touba ñëwee. Damay bañ a répété waat histoire bi, waaye fii ci kër gii la ko sëñ Touba wooloo, mu wuyu ji ko kër gu mag. Fekk ci mag ñi dafa am ko toog, mu daal di am ci mag ñi ku binduloo tànk, am ku bind taa tombe keef. Sëñ Touba daal di yëngal bopp bi, daal di ko ne bindaatal tànk, mu bind taat daro keef, muy 29. Xam nga taagu njëkk gi 400 la, taagu mujj gi 9 la, muy 29 fan ci tamxarat. Biñ génnee Seex na ko ay yaaram doom lu mu wax, nee na mu ne taa tombe taa daro la bind keef de, mu ne mooy 29 fan ci baraxlu. Daan na yaaram, mu ne Faal, mu ne sëñ Bamba nee weeru koor lay wax, nan ko ko teerul. Nee na gan googu lay wax, nan ko ko teerul. Kon fii la Cheikh Ibra Fall njëkk a toggee ndogu, ànd ak murit yu ñu déparé ci kër gii wuti kër gu mag. Nii mu koy defee it lu barkeel la, ndax benn bool la woon rek, te benn bool ba tey jàpp naa ne ay junniy bool la ci kaw suuf tey. Ndax soo demee kër Cheikh Moustapha Fall ñu ngi koy def, soo demee kër sëñ Mor Talla ñu ngi koy def, soo demee kër sëñ Assane ñu ngi koy def, soo demee kër sëñ Abdou Sakkoor ñu ngi koy def, soo demee kër sëñ Modou Mbend ñu ngi koy def, soo demee kër sëñ Abdou Gagne Siri ñu ngi koy def, ak mboolem ëttu maam Cheikh Ibrahima Fall yëpp. Benn boolub Cheikh Ibrahima Fall booba tey moo jur junniy bool yi dugg kër sëñ Touba, te lépp di bàyyi ko kër maam Cheikh Ibrahima Fall.
Macha Allah, ñu daal di dugg foofu, taxawagu foofu, ndax nag leeral boo gis day daal di am solo. Ndax su ma déggee ci wax ji, maam Cheikh Ibrahima Fall ci benn bool la tàmbalee, tey mu nekk junniy bool, waaye kër gii nii bool yi fi nar a génn, ñu bëggoon xam ci ñaata bool la. Suñu mënoon a xam sax ñaata gàtt ak ñaata ginaar moo fi moom la ñu préparé démb pour war koo yóbbu Touba, dinañu gënal lool nag.
Waaw, dama lay wax loo xam ne Cheikh Ibrahima Fall dafa waxoon te sëñ Touba, sëñ Mor Talla Fall doomi sëñ Touba, doomi Cheikh Ibrahima Fall, dafa mënoon a way lool. Moo ne woon sëñ Touba tëkkaale laak mel ni mbër ci kaw suuf araam na. Woy ko woy bu neex, waaye Cheikh Ibra da ko woon ne ko Momar Talla, mu ne ko Fall, mu ne ko sëñ Bamba daa baaxoo defar di wane, ma baaxoo defar di nëbb. Kon Cheikh Ibra moom li mu baaxoo mooy jëfam lu muy nëbb la. Maa ngi sukkandiku ci waxi sëñ Amdi Xadi ji mu wax ne ndogu yi muy toggal Cheikh Ibra sëñ Touba su ko mënoon a def ba nit du ko teg bët, nee na moo ko gënal. Kon fii amul yemuwaay. Ñun bu su ma estimé ne la nangami bool lay tamit, ëllëg si biir mën ngaa toog konte ko daan ne oustaz ba ma defoon interview ba ca kër sëñ boobu lay kat wax na ma waxi njóobeen, waaye bari na. Fii benn bool la moo fi daan jóge, fii benn bool moo fi daan jóge. Tey ay téeméeri téeméeri bool la. Ndax man maa ngi fàttaliku ci sama ndaw bi ma gën a doon tuut tànk, ay dongo takk der nekk fi, ku ñuy wax Aliou Faye, yaay Maguette Diouf, bu ma saan togg bool bi damay ànd ak moom ba si Moustapha Bassirou moo fi nekk, ma damay ànd ak moom di ko wéttali, ñuy awante bool bi ba àgg kër gu mag. Bu ñu toogee ñi toog sëñ Moustapha Bassirou ñu toog, ñu ne ko ndogu yi sëñ Modou Ibrahima moo la ko jox. Waaye ñuy dem nag di dem nag ba loolu Baye Ibrahima Diouf Soxna Maguette Diouf di ko togg. Ñu dema dem nag ba sëriñ bi moom toxale fii ndogu yi yóbbu ko Touba. Waaye loolu lim ci jublu woon mooy gën a yaatal, ndax Touba di dox, Njaareem di dox, loolu ci soir la lu yàgg la. Ndax ndogu yi fii bi sëñ Ablaye Fall Ndar doonee xalifa di ko togg, dafa ne woon Sëriñ Fallou, sëñ Fallou da ko waxoon ne ko yow say ndogu bu mu romb sëñ Basiru di ñëw ci man, del togg say ndogu di ko jox sëñ Basiru Mbàkke. Daal dina ñu dëkkee Paaleen di togg di ma yót. Loolu moo waraloon sëñ Ablaye Fall Ndar doon na xalif général des Baye Fall, mais ay ndogoom moom sëñ Basiru Mbàkke la ko daan jox. Loolu nag la sëriñ bi dundal, moom la dundal digganteem ba ni mu fi nekkee ba dem, mu dundal ko digganteem ak sëñ Moustapha Basiru ba mu dem, mu dundal loolu digganteem ak sëñ Muntaxa. Waaye loolu mooy historique ndogu yi bàyyi ko fii kër sëñ Modou Ablaye jëm kër sëñ Muntaxa Basiru wala boog kër sëñ Basiru Mbàkke. Ndax ci xilaafa ak sëñ Basiru Mbàkke, sëñ Ablaye Fall Ndar doon xalifa, Sëriñ Fallou doon xalifa sëñ Touba. Sëñ Fallou moo ne sëriñ Ablaye dee togg say ndogu di ko jox sëñ Basiru. Ndax sëñ Touba moo ne woon kat Basiru lu ko waay jox ma jot ci. Li waral loolu mooy am na addiyee yu ma sa bàyyi koo Saalum fekk sëñ Touba, waaye sëñ Touba dafa ne delloo leen addiyee ji ba ca Saalum nga ngeen dëkk ngeen jox ko sëñ Basiru, ndax Basiru loo ko jox ma jot ci. Waaw, loolu waxi sëñ Touba la. Moo taxoon sëñ Fallou yi tamit ci warmaal gi sëñ Touba ak gëm gi sëñ Touba ak bëgg gi sëñ Touba moo taxoon mu ne yow sëñ Ablaye Fall Ndar say ndogu dee ma ko joxal sëñ Basiru Mbàkke. Loolu la sëriñ bi dundal nag di ko def. Ñoom magi taalibe yaa ngi fi woon, ñoo ko daan def. Ñoom Baye Samba Diagne, ñoom Baye Maguette Diagne, ñoom ñoo fi nekkoon, ñoom Baye Modou Mbend Ndim. Am na ci ñoo xam ne xam naa leen, am na ci ñoo xam ne xawma leen. Ay magi taalibe donte ñuy dégg naa leen, am na ci ñoo xam ne xam naa leen, am na ñoo xam ne dégg naa leen. Ñooñu ñoo fi nekkoon jamono sëñ Ablaye Fall Ndar di ànd fii di dem kër gu mag ni ko Cheikh Ibra Fall daan defee, ñu di ko defee noonu. Ba bi sëñ bi demee nag, sëñ bi tamit daal di yeesal loolu digganteem ak sëñ Moustapha Bassirou, di togg di ko yóbbu. Ba sëñ Moustapha Bassirou dem, muy yeesalaat loolu digganteem ak sëñ Mountakha. Loolu tamit di wéy. Li waral loolu mooy ci sëñ Touba la, ndax borom kër gii di sëñ Ablaye Fall Ndar tudde na sëñ Bassirou Mbacke doom, sëñ Moustapha Bassirou moo ko yar. Doomi sëñ Ablaye Fall Ndar jooju taawam sëñ Moustapha Bassirou la ko tuddee. Kon lu yàgg la diggante Cheikh Ibra Fall ak sëñ Bassirou Mbacke, xam nga lu yàgg la. Rawatina nag diggante sëñ Ablaye Fall Ndar ak sëñ Bassirou Mbacke, loolu yàgg la. Ndax li laa waral Baye Fall di naajee julli, dañ ci daan jublu bañ a njëkk a julli waa ko sëñ Touba. Su sëñ Bassirou jullee ba noppi day lem der bi boole jàlla bi ba kaala bi jox ko bëkk néegam, mu jox ko sëñ Ablaye Fall Ndar, ñu doog a julli fii. Loolu moo war a julli gi daan naaje. Loolu lépp sëñ bi li mu ci jublu mooy bañ a jiitu sa kilifa. Loolu moo tax julli Baye Fall di naaje. Waaye tekkiwul ne Baye Fall daa toppi sawaram wala ay ndëndam ba tax muy naajee julli. Waaye lépp lu doomi sëñ Touba di def da koy bañ a defandoo ak moom ngir ay teggin. Moo daan tax sëñ Bassirou Mbacke di julli ba noppi lem der bi lem kaala gi ak sijaada bi jox ko bëkk néegam, ñu indi ko fii ci jàkka ji, sëñ Ablaye Fall Ndar doog a julli. Waaw, loolu daal moom xam naa ko ci.
Jaajëf Murit, mu mel ni leeral yi macha allah am na solo lool lool lool. Ndax nag Serigne Touba ak maam Cheikh Ibrahima Fall dañoo nekk koo xamante ne nii macha allah kenn lañ woon te kenn mënu leen woon a tàqale. Waaye itam mu dem ba ci doom yi, waaye ñëw ba ci sët yi, mu nekk respect ak teggin boo xamante ne nii ñu ngi koy wéyale boobu ba léegi. Ndax nañ nag dañ naan Baye Fall day wéyee ndigal, loolu macha allah ñëpp xam nañ ko te ñëpp ñoo ngi koy doxee. Mu mel ni nag leeral yi am na solo tamit. Képp koo xamante ne nii tamit yaa ngi bëgg maam Cheikh Ibrahima Fall te xamoo dëgg-dëgg maam Cheikh Ibrahima Fall, ndax nag am nañu ko bëgg mais mënuñoo topp dëgg-dëgg maam Cheikh Ibrahima Fall ba xam ko. Ci lii rek télévision mu Fatihul Bichri rek moo leen mën a indil yu mel nii. Bu ko defee ngeen daal di koy déglu, mën a xam dëgg-dëgg kan mooy maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaye ba tey dañuy wéyal rek seen sukkaru koor ba tey ci biir kër maam Cheikh Ibrahima Fall, topp ndogu yi. Mais nag balaa boobu dama koy jox mu daal di def li nga xamante ne nii moom moo di tàggatoom, ñu daal di wéyale liggéey bi ci biir, ndax nag liggéey baa ngi ci biir. Tey it dañoo war a yóbbu ndog yi joxe ko Serigne Mountakha Bassirou, daal di wan téléspectateurs yi li nga xamante ne nii moom moo di ndogu yi nga xam ne moom moo war a jëm kër Serigne Mountakha. Ñu daal lay bàyyi rek nga daal di tàggatoog téléspectateur mu Fatihul Bichri, daal di nag sant nag koo bëgg a sant nag bu baax a baax.
Waaw, moom lay sant gi de man ci sëñ Modou Ablaye rek laay tàmbalee, ndax lépp mooma. Xam naa ne daal man su may sant moom rek laay sant. Maa ngi ñaan nag daraja Sëñ Ablaye Fall Ndar sunu borom yàggal fi njabootam, ndax man am naa waajur wu góor, am naa waajur wu jigéen, waaye man jëmmam moo tax xaw ma neexiti waajur, ndax man moom laa xam. Xam nga nit Booy ñëw mu lay may tàngal, di la jox juróom ngay jënd tàngal, mu lay may kaye ngay jënd di jàngi, nekk ak moom ba xëy gisatoo ko, nga xam li Yàlla def ci moom ak ci qualité yi nekk ci moom. Boo ko ñàkkee ñàkk ko doy waar. Daana ma wax ne ma Saliou, ma ne ko Fall, mu ne ma juboo naa ak sama borom ba lu ma ko ñaan mu may ma ko, waaye bëggatumaa dund, damay dem. Xam nga kooku kenn xamul lu mu doon. Ne ma su ma ñaanoon sama borom 100 at mu may ma ko. Xoolal loolu, su ma ñaanoon sama borom 100 at ma dund ko, waaye man am naa ngërëmal sëñ Ablaye, am naa ngërëmal maam Cheikh Ibrahima Fall. Ñaan gi ko gënoon a naqari nag kii ñaan mooy nga wax ak moom ba mu yàgg nga ne ko yàlla na nga doon maam Cheikh Ibra Fall. Soo ko ma sax yàlla na nga doon Cheikh Ibra, day mer, danaan la man de bëgguma koo doon, ndax ku ko bëgg a doon rek da ngaa bëgg sama jóge fi nga doon ko. Da ko daan wax nee na ku doon maam Cheikh Ibra Fall da ngaa bëgg sa mag jóge fa nga doon ko, te man ñu yilif man damaa gënal ma yilife. Waaw, yal na ko sunu borom fay. Doy na waar daal.
Léegi dañuy daal di ànd ak yow rek ñu daal di jéem a fas yéene jàkkaarloog soxna yi nga xam ne ñoom ñoo nekkoon ci waañ wi doon waajal li nga xamante ne nii moo di liggéey bi. Jaajëf. Gannaaw nag waxtaan bu am solo boobu nga xamante ne nii nag jël nañ ko ci biir kër gi, dañoo daal di génn foofu daal di dugg fi nga xamante ne nii nag moom moo di ci biir waañ bi. Ci biir waañ bi nag bu ñu fi duggee xam ngeen ne bernde yi nga xamante ne nii moom la soxna yi doon préparé mu war a jëm fa nga xamante ne nii moo di Serigne Mountakha Bassirou. Bernde nañ bi, bernde bi nag togg nañ ko ba pare, macha Allah, yàq bi moom moo ci des. Waaye dama yem ci sama benn yaay boo xamante ne nii dama lay bàyyi nga daal di nuyoog téléspectateur mu Fatihul Bichri te daan ñuy wax sa tur ak sa sant.
Man soxna Ndeye Dieng lañ may wax, dëkk sëñ Modou Ngom. Waaw, di taalibe bu mag ci kër gi nag. Sëñ Modou Ngom moo doon taalibe bu mag ci kër gi. Ma doon nag ab taalibeem di liggéey ca Yàlla tax ak moom. Waaw, nun nag ay taalibe rek lañu. Fas yéene doon taalibe maam Cheikh Ibra rek. Waaw, ma nuyu leen rek. Di sant rek, cant ak ngërëm. Di ñaan Yàlla rek, Yàlla may nu wér ak fekke ak tal ba saa yuñ ko fekkee rek man cee def li nga xam ne mooy sunu alal ak sunu doole ak addi yi nit ñi jox, ndax ñëpp a ci jàpp. Ñun ci ñi ñuy togg ñëpp a ci jàpp. Jàppale bi Yàlla la, ñëpp la. Taalube.
Taalibe.
Waaw.
Macha Allah.
Taalube laa. Taalube laa.
Macha Allah.
Taalube sëñ Ali Ngom. Di taalube sëñ Modou Ablaye. Moom sëñ Ablaye Fall Ndar. Waaw. Fas yéene doon taalube nag rek. Sama dund ak sama dee yëpp taalube laa doon. Waaw. Waaw. Dama fee am cin.
Dama fee am cin.
Waaw. Sëriñ bi daf maa jox cin. Ma ànd kooku sama moromi taalube. Ñuy liggéeyal sa Cheikh Ibra. Lu nu am def ko ci cin li. Ca Yàlla tax ak maam Cheikh Ibra. Waaw. Man loolu laay def ci kër gi. Waaw.
Yaa booy, ñoo ngi lay jaajëfal bu baax a baax, leeral yi am na solo.
Seen liggéey. Yàlla lafal leen cat. Musal nu ci lépp lu dem ndog. May nu nag nu doon ay taalube rek di liggéey addee ca nangu ko joxe.
Jërëjëf suñu yaay jooju nga xamante ne nii nag wax na ci wax ju am solo, ndax nag taalibe dafa am solo. Lépp loo gis rek te àndut ak taalibe rek maanaam du am solo, waaye nag taalibeem gi am na solo. Waaye nag ginnaaw bi ñu duggee ci waañ bi dañ fay fekk soxna soo xamante ne nii kenn la ci biir kër gi, waaye itam kenn la ci sëñ Modou Ablaye. Dañu koy bàyyi rek mu daal di nuyoog téléspectateur mu Fatihul Bichri. Yaa booy, ñoo ngi lay nuyu te di la dalal bu baax a baax.
Waaw, maa ngi leen di fay, di leen masawu coono, sant Yàlla, sant yonent bi, sant sëñ Ablaye Fall borom kër gi, sant sëñ Modou Ablaye sunu sëriñ. Ñu ànd ak moom di liggéey ba mu wàcc, ñu ànd ak sëriñ Cheikh Bintu fas yéene liggéey rek ba keneen nu koy fekk. Jin lii ñu yor nag moom la sëñ bi daan toggal sëñ Moussa Bassirou, muy jinul kóllëre. Yàlla dogal ñuy dem ba yàgg sëñ bi yokk ko ba mu toll nii, kon Yàlla na yàgg te sax. Di sant rek, di sant xale yi, ñoom ñëpp sëñ Cheikh da leen jox ay cin ñuy jëfal seen bopp, sëñ bi joxu leen dara, ñooy toggal seen bopp di yóbbu di ko sëñ Mountakha, di ñaan sëñ Cheikh Bintu yàgg fi ak rakkam ak njaboot gi ak taalibe yi, barke sëñ Modou Ablaye. Waaw.
Yaa booy, ma dégg ki ci ginnaaw mu ne yaa màgget, waaye ma bëggoon a xam rek lan nga doon ci kër gi.
Waaw, xanaa di soxna sëñ Modou Ablaye rek, yaay maam Lamp, sama caat mu rafet moomu maa yaayam. Waaw, di ñaan ñu gudd fan lool te wér, yàgg liggéey sëriñ bi, yàgg ci seen ginnaaw dong nga yàgg fi te ànd ak wér.
Yaa booy, comme yow yaay soxna sëriñ bi nag, ñu gis la ci biir waañ wi, nga foog ne boo toogoon tamit taalibe yi duñ ko togg.
Ah kay, man togguma yekkuma, Damaa dugal sama roos noir rek di leen firndeel, waaye xale yee togg. Ñii nii bool yaa ngi, ñooy togg, ñooy def yëpp, defuñu dara, dañuy togg rek di leen ñaanal fan wu gudd ànd ak wér. Barke sëñ Modou Ablaye, sëñ bi yàlla yokk ay leeram bu baax, yàlla taas ñu ci barke sëñ bi.
Jërëjëf yaay booy, muy soxna Bintu di soxna sëñ bi, soxna Maguette Diouf, ñoo ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Waaye du ñu def rek lu dul sëñ Gora daal di jël li nga xamante ne nii rek moom moo di bool yi nga xamante ne nii moom lañ daan toggal sëñ Moustapha Bassirou wala sëñ Bassirou.
Waaw, sëñ Bassirou.
Waaw.
Sëñ Bassirou la ko sëñ Moustapha Bassirou la ko sëñ bi doon toggal. Ba mu dem ñu di ko toggal sëñ Mountakha.
Macha Allah.
Waaw, bool yi mooy sama cin, ci la ñuy yàq. Cin lale mooy ngàllo. Borom cin lee yaayam ak sëñ Ablaye ñoo bokk ndey ak baay, papay sëñ bi ñooy ngàlloo kër gi, ñoo ne waaw, ñëpp daal rek sëñ bee leen fi jaboote.
Jaajëf.
Ñu defar bu baax. Ñu ñaan mu yàgg te sax, yéen ngeen yàgg fi te wér. Barke sëñ Ablaye Fall.
Amiin, jaajëf, ñoo ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Kon jëwriñ, da ngay daal di jël li nga xamante ne nii rek moom moo di mbanam yi ak li nga xam ne moom moo di bool yi, ñu daal di wéyale liggéey bi ba ci kanam.
Nu ko.
Ndax Sëriñ Jiili daa waxoon ne.
Ndax sëñ Jiili daa waxoon ne.
Nu ñëw fi.
Ñu ñëw fi.
Ñu gise ko fi.
Ñu gise ko fii.
Ngir gaawal liggéey bi rek.
Ngir gaawal liggéey bi rek.
Bañ dara bañ ñu xaar ñu.
Bañ ñu xaar ñu.
Kon nag sunu kilifa yi fi nekk.
Kon sunu kilifa yi fi ne.
Muy njabootu Cheikh Abdoulaye Fall Ndar gi.
Muy njabootu Cheikh Abdoulaye Fall Ndar.
Soxna Ndey Fall.
Soxna Ndey Fall.
Sunu bàjjan.
Sunu bàjjan.
Mi ngi fi nii, mi ngi fi toog.
Mi ngi fi toog.
Ak soxna Mbenn.
Ak soxna Mbenn Fall.
Sunu bàjjan.
Sunu bàjjan.
Ak soxna Maam Say Fall.
Ak soxna Maam Say Fall.
Sunu bàjjan.
Sunu bàjjan.
Ak soxna Jee Fall suñu bàjjan.
Ak soxna Jee Fall sunu bàjjan.
Léegi nag man damaa waxoon ne samay kàddu
Moom nag daa waxoon ne ay kàddoom
Cheikh Abdou Lahad mii laa ko jox
Cheikh Abdou Lahad Fall mii la ko jox
ngir mu soññee
mu soññee
ci liggéey bii muy ndogu yii
ci liggéey bii muy ndogu yii
ak ndog ya ca Touba
ak ndogu ya ca Touba
ak liggéey sëñ Touba bi muy kër sëñ Touba gi nga xam ne Cheikh Sidi Muxtaar da ko joxoon Cheikh Modou Ablaye Fall
ak liggéey sëñ Touba bi muy kër sëñ Touba gi nga xam ne Cheikh Sidi Muxtaar da koo joxoon Cheikh Modou Abdoulaye Fall
mu koy yeesalaat.
mu koy yeesalaat.
Sëñ Touba nag sëñ Modou Ablaye nee na ku liggéeyal sëñ Touba génn kër ci àdduna
Sëñ Touba nag sëñ Modou Abdoulaye nee na ku liggéeyal sëriñ Touba génn kër ci àdduna mu fay la junniy kër ca aljana.
mu fay la junniy kër ci aljana. Waaw, kon nag ndigal loolu nag sëñ liggéey boobu sëñ Abdou Lahad dafa nekkoon ci loxo moom mi
Liggéey boobu nag daa nekkoon ci loxo sëñ Abdou Lahad Fall mii muy jëwriñ ji di ko soññee.
muy jëwriñ ji di ko soññee. Kon nag bu ngeen jotalee kàddu yi ba noppi rek man awma ci kàddu ndax samay kilifaa ngi fi
Kon buñ jotalee kàddu yi ba noppi sëriñ bi ne moom amu ci kàddu ndax ay kilifaam a ngi fi
ak samay ak ñi ma bokkal Cheikh Modou Abdoulaye.
ak ñi ma bokkal Cheikh Modou Abdoulahi.
Kon nag bisimilah sëñ Jili, liggéey baa ngi noonu.
Sëñ Jili bismillaahi, liggéey baa ngi noonu.
Maa ngi nuyu mbooloo mépp ci turu sëriñ bi.
Waaw, sëriñ Abdou Lahad Fall nee na mu ngi nuyu mbooloo mi yëpp ci turu sëriñ bi,
Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp
di sant ñëpp di gërëm ñëpp
ci taxawaay bi ak jëf ji.
ci taxawaay bi ak jëf ji.
Jëf ji sell na, rafet na.
Jëf ji sell na,
Jëf ji sell na, rafet na.
jëf ji sell na, rafet na, ànd na ak yéene.
Ànd na ak yéene. Waxtu wi moo xat, waaye sëriñ bi moom xolam sedd na guy ci taxawaay yi ak jëf yi lu jiitu démb ak tey jii.
Waxtu wi moo xat, waaye sëriñ bi moom xolam sedd na guy ci taxawaay yi ak jëf yi lu jiitu démb ak tey jii.
Mi ngi nuyu na kilifaam yépp, muy bàjjanam yi, mu ngi leen di ñaanal ci barkeb Cheikh Abdoulaye Fall Ndar ak waajuram sëñ Mor Abdoulaye, sama borom yàggal leen fi ñoom
Mu ngi nuyu nag kilifaam yi yëpp muy bàjjanam yii, ñu ngi leen di ñaanal ci barkeb Cheikh Abdoulaye Fall Ndar ak waajuram sëñ Modou Abdoulaye. Sëñ sa borom yàggal leen fi ñoom te bàyyi leen sunu kanam.
te bàyyi leen fi sunu kanam. Sunu xel dal na, sunu yaakaar feddiliku na ndax seenu taxawaay.
Sunu xel dal na, sunu yaakaar feddiliku na seenub taxawaay.
Sëñ bi tam mi ngi sant soxna yi ci biir kër gi
Sëriñ bi ne mu ngi sant soxna yi ci biir kër gi ak taalibe yi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi te mu bokk ak ñoom liggéey bi.
ak taalibe yi nga xam ne ñoo ne ci dëkk bii tam bokk ak ñoom liggéey bi. Kenn ku nekk am ci taxawaay, indi sa jëf, ànd ak sëñ Jili Kiné ak njabootu sëñ Mor Abdoulaye, ñu teew fii ci kanam sëñ Cheikh Bintu, indi seen jëf boole ci yéene.
Kenn ku ne am ci taxawaay, andi sa jëf, ànd ak sëñ Jili Kiné ak njaboot sëñ Modou Abdoulaye teew ci kanam sëñ Cheikh Bintu, andi seen jëf boole ci yéene.
Kon sëñ bi nee na xolam sedd na guyu.
Sëriñ bi ne xolam sedd na.
Waxtu wi nag moo xat, tey gën a fàttali taalib yépp nag muy ndogu yii fa ko sëriñ bi bàyyee woon dafa yokk rek, waaye delluwul gannaaw.
Waxtu wi nag moo xat. Ñuy fàttali taalibe yépp muy ndogu yii fa ko sëriñ bi bàyyoon daa yokku rek waaye delluwul gannaaw.
Sëñ bi bëgg nag fépp fu waay ne di ab taalibe, bu ndog yi ñëwatee nañ ci bàyyi xel, di ko fullaal te am ci farata, ndax kat mooy ndigal la loo xam ne ci sëñ Tuubaa la bàyyi ko ñëw ci Seex Ibra.
Sëriñ bi bëgg nag fépp fu waay ne di taalibe bu ndogu yi ñëwatee nanga ko bàyyi xel di ko fullaal te am ci farata, ndax ka ndigal la loo xam ne ci sëñ Touba la bàyyi ko ñëw ci Cheikh Ibra.
Kon ñun sunu farata la, mooy sunu jaamu yàlla, di sunu liggéey, di sunu lépp.
Kon ñun suñ farata la, mooy sunu jaamu yàlla, di sunu liggéey, di sunu lépp.
Sëñ baa ngi koy bàyyiloo xel ñëpp, muy ndogu yi ñuy def fii ci àjjuma ji ak ya ca Tuubaa nga xam ne bët bu set lañ ko fay togg.
Sëriñ baa ngi koy bàyyiloo xel ñëpp. Ndogu yi ñu def fii ci ajuma yi ak ya ca Touba bët bu set dañ ko fay togg.
Nee na am na ci cant bu baax.
Sëñ bi nee am na cant bu baax, nee na cant gi nag mbooleem fu waay ne di yëngu ci ndogu yi di waa Touba ak waa Njaaréem.
Nee na cant gi nag mboolem fu waay nekk di yëngu ci ndogu yii, muy waa Tuubaa ak waa Njaareem, sëñ bi neen taxawaay yiñ ci am gis na ko bu baax a baax.
Sëriñ bi ne taxawaay yiñ ci am gis na ko bu baax a baax.
Nee na jërë ngeen jëf.
Nee na jërë ngeen jëf.
La ca dolliku mooy liggéey bi nga xam ne sëñ Sidi Muxtaar
La ci dolli ko mooy liggéey bi nga xam ne sëñ Sidi Mokhtar moo ko joxoon sëñ Modou Abdoulaye Fall bi mu am 17 fan.
moo ko joxoon sëñ Modou Abdoulaye Fall, ñu am 17 fan. Sëñ bi dem dëkkaaleeg Cheikh Ibra,
Sëñ bi dem dëkkaaleeg Cheikh Ibra bàyyi ñoog liggéey bi.
bàyyi ñoog liggéey bi. Liggéey boobu moom la sëriñ bi fàttaliwaat ñëpp, bëgg ñu am ci ab taxawaay, góorgóorlu ci bu baax ba li sëriñ bi bëggoon ñu àggaleel ko yéeneem ba jébbal liggéey bi sëriñ Touba.
Liggéey boobu moom la sëriñ bi fàttali, bëgg ñu am ci taxawaay, góorgóorlu ci bu baax ba li sëriñ bi bëggoon ñu àggale ko yéeneem, jébbale liggéey bi sëriñ Touba.
Ndax ci ay kàddoom yu mujj waxoon na ne su ngeen ko mënee def or sax na ngeen ko ko def.
Sëñ bi ay kàddoom yu mujj waxoon na ne su ngeen ko mënee def or na ngeen ko ko def.
Sëñ Cheikh bi dafa bëgg taalibe yëpp xam ne taalibe bu ne Cheikh Ibra daa waxoon ne jébbulu as goro ko man, ndax lu mu metti metti mu xam ne moo ko waxoon.
Sëñ Cheikh Bintu daa bëgg taalibe yëpp xam ne taalibe bu ne Cheikh Ibra daa waxoon ne jébbulu as goro ko man, ndax lu metti metti danaan maa ko waxoon.
Kon nag dañoo jébbal sunu bopp sëriñ bi,
Kon dañoo jébbal sunu bopp sëriñ bi, alal yi ak bakkan yi lépp sëriñ bee ko moom.
alal yi ak bakkan yi lépp sëriñ bee ko moom. Innama amwaalukum wa awlaadukum fitna, doom
Inama amwaalukum wa awlaadukum fitna.
Doom.
Ak alal.
Ak alal.
Fitna rek lay jural jàmm.
Fitna rek lay jur.
Kon nañ ko jox sëriñ bi.
Kon nan ko jox sëriñ bi.
Kon nañ dellu jaayantewaat.
Nan dellu jaayantewaat.
Bu ñu woree.
Bu nu waree.
Ba am 10 fan.
Ba am 10 fan.
Ñu daje fa.
Ñu daje fa.
Lu waay am indi ko.
Lu waay am andi ko.
Ñu fas yéene àggal liggéey bi.
Ñu fas yéene àggale liggéey bi.
Jébbal ko Sëriñ Touba.
Jébbal ko sëriñ bi.
Sëñ Cheikh ngi ci soñ ñëpp.
Sëñ Cheikh a ngi ci soññ ñëpp.
Bàyyiwul kenn.
Bàyyiwul kenn.
Fu waay ne.
Fu waay ne.
Ci ndigal lool yi.
Ci ndigal lool yi.
Dégg ko.
Jëfe ko.
Dégg ko.
Te dégg ko.
Jëfewoo ko.
Jëfe woo ko.
Ñëwoo.
Ñëwoo.
Yaa ne ci moom.
Yaa ne ci moom.
Waaye niwul ci yow.
Waaye newut ci yow.
Mooy li mu bëgg daal.
Li mu bëgg daal.
Kenn ku ne xam ne.
Kenn ku ne xam ne.
Lee fi sëñ bi bàyyi woon.
Li fi sëñ bi bàyyi woon.
Balaa am jàmm.
Balaa am jàmm.
Dafay egg.
Dafay àgg.
Bañ jébbal ko sëñ Touba.
Bañ jébbal ko sëñ Touba.
Xolam nag sedd na guy.
Xolam nag sedd na.
يا ذا البشارة بالآيات والزوار لشان بكوني يا عبد المحسن الزوار يا ذا